بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngat nag téere wam solo, muy kitaabu tawxid, muy téere kennal Yàlla ci jaamu gi nga xamante ni war na ku mu doon ci ñun mu jaamu ko moom Borom bi subhaana. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël ca aslëf. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhaana, loole ñu romb ci téere wile mu nekk lay ñeel ñu ëllëg yowmal qiyaama, bañ a nekk lay koo xamante ni day dal suñu kaw. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhaana, li weesu ci téere wile mu njariñ ñu fii ci àdduna, waaye mu njariñ ñu ëllëg bu ñu gaaree ci kalamam moom Borom bi. Ñu koy ñaan it moom Borom bi subhaana, li des ci téere bi mu yombalal ñu, ñu jàng ko, dégg ko, waaye lépp luñ ci war a fas, ñu fas ko ci anam gi mu gërëm moom Borom bi. Lépp luñ ci war a wax, ñu waxee ko ci anam gi mucc ayib. Lépp luñ ci war a jëf, ñu jëfee ko comme moom ni mu ko digalee moom Borom bi subhaana. Mbokk jullit ñi, ñu ngi woon nag ci buntu bu rëy, mooy buntu woowee borom téere bi ubbi, deppee ko ne baabu ashafaa. Mu ni buntu la woo xamante ni li muy jàngale, li muy wax mooy lii di ràmmu. Ñu waxoon la ci lu jiitu ni buntu wi daal dalay xamal xaaj yi nga xamante ni rambu googee am na ko, waaye dalay dutal baaraam xaaj yi nga xamante ni mooy xaaj bi Yàlla nangu, Alquran saxal ko, sunna saxal ko. Waaye it mu woon la it xaaj yi nga xamante ni nit ñi koy taafantoo rek, waaye Yàlla ci Borom bi subhaana ci boppam digalewu ko, diggu ko nit ñi, nanguwu ko benn yoon. Ñu jëloon ci nag laaya ji jiitu gi borom téere bi rotal, toftale woon ci laaya ji cee topp. Ñi fas yéene ci kattanu borom beeg ndimbalam woy cele des ci bunt bi. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: وقوله باب الشفاعة. وبعد كلام قال: وقوله من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Mbokk jullit wi, li ñu dégg ci Alquran, borom téere bi indi ko, muy waxu Borom bi subhaana, muy wax moom Borom bi: man dha alladi yashfau indahu illa bi idne. Lii nag lenn la ci laaya ji gën a mag ci Alquran, muy laaya gu ñëpp xam, muy laayatul kursi. Laaya ji nag, wala bokk wax ji borom téere bi rotal, mu ngi ko tebbee ci boobe aaya, muy ayatul kursi. Waaye sax mbokk jullit wi, laata ñuy firi li mu rotal fii di waxub Yàlla subhaana, man dha alladi yashfau indahu illa bi idni. Laata sax ñuy firi loole di ko jàngat, waxit li tax borom téere bi rotal ko ci place bu ni mel, dafa yella rek ñu dellu ci lu jiitu wax ji. Ndax nag Yàlla ci laaya ji dafa cee jiital laata muy indi li, mu ne lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Mu ne ñeel na Yàlla lépp lu nekk ci asamaan, waaye ñeel na Yàlla lépp lu nekk ci suuf. Moo ni mooy borom lépp lu nekk ci asamaan yi, waaye it mooy borom lépp lu nekk ci kaw suuf. Fii Yàlla dafa leeral bu baax ni lépp loo gis ci kaw asamaan wala loo ca dégg, lépp daal la nekk ci asamaan yi, Yàllay borom. Lépp loo xamante ni mu ngi ci suuf, Yàllay borom, borom goo xamante ni nag amul ku mu ko bokkal. Lu mu bëgg foofee wax nag mooy dafa bëgg a leeral, dafa bëggoon leeral ñay jaamu leneen walis ko moom borom bi, bëgg leen leeral ni lii di jaamu yellul ñu defal ko kenn, yellul ñu defal ko lenn lu dul ki nga xamante ni mooy borom bi subhanahu wa taala. Li tax ndaxte nag kii di jaam warul jaamu keneen ku dul boromam, kii di jaam warul jaamu keneen ku dul borom. Moo tax yonent bi ci xadis, Yàlla joxe misaal, xadis qudsi, kii jaamu keneen dafa mel ni ki jël alalam, aha, goo xamante ni lew na ko, mu daal di ci jënd jaam, jaam joojo mu indi ko, aha, ne ko liggéeyal di ma jox, jaam bi di liggéey di jox keneen. Loolu yellul benn yoon, te boroom xel yépp dañuy ñaawlu lu ni mel. Lu ni mel la ñuy wax it ci jaamu gi. Ki moom asamaan yi, moom suuf, moom la ca nekk lépp, lépp, lépp. Kookee waay mbokk jullit wi, kooko moom ñu jaamu ko, ndax jaam warul mo jaamu keneen ku walis ki ka moom. Yàlla nag li tax mu wax loole, comme lu kenn ci kanfore lislaam yi wax, muy at-Tabari, mu ni ndaxte bokkaalekat yi démb ak barki démb, bokkaalekat yi, aha, dañu doon wax naan ñii ñuy jaamu, yii mbir ñuy jaamu walis Yàlla, ma nacbuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Ñii de ñaanuñu leen, rendi luñ leen, ñii de nisaraluñu leen, sakkuñu ci ñoom wàllu, ñii daal jëluñu yenn ci jaamu yi, wala jaamu yi jëluñu ko jooxe ko ñii, lu dul lenn rek namm ñoom ñu jegel ñu borom bi. Lu dul lenn rek mooy jubluwaay bi, ndaxte ñii ñu sell lañu, ñu baax lañu, moo tax ñu defal leen lu ni mel ngir ñoom ñu jegel ñu borom bi. Yàlla nag wax leen fii ni moo moom asamaan yi, moo moom suuf yi, moo moom li ne ci asamaan yi, moo moom li ne ci suuf si, moom dong. Kon boog jaamu gi yellul ñu jox ko keneen. Jaamu ji yellul ñu jox ko xërëm yi, yellul ñu jox ko malayka yi, yellul ñu jox ko yonent yi, yellul ñu jox ko boroom xam-xam yi, yellul ñu jox ko waliyu yi, yellul ñu jox ko sëriñ si, yellul ñu jox ko kenn ci mbindaafon yi. Ñi nga xamante ni nit ñi ngi taafanto jàpp ni ñooño ñoo leen di jegel Yàlla, ñooñu moomuñu dara ci jaamu ji. Ñooñu du mënuñu jëriñ jaam bi lenn lenn ca kanamu borom bi, lu dul rek koo xamante ni Yàlla may na ko naam, mu daal di ramm. Moo tax mu wax fii ne man dha alladi yashfau indahu illa bi idni. Mooy ni ana kan mooy rammu ca Yàlla? Ana kan moo am sañ-sañ rammu ca Yàlla sans Yàlla jox ko, aha, jox ko lii di ndigal mu rammu, sans Yàlla jox ko autorisation mu daal di rammu? Wax ji, mbokk jullit ji, Yàlla wax fii, man dha alladi yashfau indahu illa bi idnihi. Ana kan? Ana kan mooy rammu? Ana kan moo am sañ-sañ rammu sans Yàlla jox ko ëllëg yawmal qiyaama, sans Yàlla jox ko lii di ndigal? Wax ji la ñu tuddee, teggin wi nu mel la ñu tuddee ci làmmiñu arab Istifham inkaari, mooy laaj la goo xamante ni li mu lambool, li mu ëmb mooy lan? Mooy day dàq wala boog day tere. Laaj la goo xamante ni day tere, mooy ni mu ngi lay tere yow jaam bi nga gëm ni am na ëllëg yawmal qiyaama koo xamante ni mbindaafoon goo xamante ni am na sañ-sañ nit ñi, Yàlla dajale nit ñi, dajale jinne yi, dajale ñi mu dajale yépp, mu ne cokket jug, mu ne cokket jug dem ramu ku ko neex sans Yàlla jox ko ndigal. Yàlla mu ngi lay tere nga gëm gëm gu ni mel, ndaxte nag gëm gu ni mel baaxul, bokkaale la. Waaye la jiit ni mu ëmbee tere loole, noonu la ëmbee dàq lu ni mel. Moo ni Yàlla mu ngi dàq ci wax ji mu wax: man dha alladi yashfau indahu illa bi idni. Ana kan, ana kan moo am sañ-sañu, naam, rammu ëllëg yawmal qiyaama sans Yàlla jox ko ndigal? Yàlla mu ngi dàq foofee lu ni mel, mooy ni laa ahad yashfau inda Allahi illa bi idni. Amul kenn, loolu la laay ji di tekki, amul kenn ku am sañ-sañ, naam, amul kenn ku am sañ-sañ ëllëg yawmal qiyaama di rammu ca Yàlla sans Yàlla jox ko lii di ndigal, sans Yàlla may ko sañ-sañ bo may ko lu ni mel, amul. Mbokk jullit ñi, laay ji bu nekkee déggin nañ ko déggin gu ni mel, muy déggin gu mucc ayib, kon dafa ñuy ber ni laay ji dafa ëmb leen benn charte, benn charte ci charte yi ñu waxoon duutoon ci baaraam ne yii mooy charte ndambu gi nga xamante ni Yàlla dina ko may yenn jaamam yi ëllëg yawmal qiyaama. Romboon na ni kenn kenn ci jaam yi amul sañ-sañ rammu yawmal qiyaama lu dul rek ay charte day daje. Ba ca jiitu mooy li jiitu, Yàlla may ko lu ni mel, Yàlla jox ko ndigal ci lu ni mel. Nekkul ni moom mooy ñëw rek daal di sanjaafu lu ko neex, daal di koy yanu, jël ku ko neex, xëcc ko, dugal ko àjjana. Loolu amul, loolu amul, loolu amul, mbokku jullit bi, loolu amul, loolu amul, mbokku jullit bi. Moo tax it ku am pas-pas boobee ne ah, diw de, naam, di doomi diw, diw de di diwi diw, diw boobee sañ na ëllëg yawmal xiyaama jug jël ku ko neex ci ñi ko toppoon, naam, ñi ko gëmoon, naam, ñi mu woowoon ne leen tant que yéen a ngi ci kër gi, lu baax rek ngeen di am aduna ak alaxira. Tant que yéen a ngi ci kër gi, tant que yéen a ngi jël werd bi, tant que yéen a ngi dugg ci tarixa bi, tant que yéen a ngi jaayante ak man wala sa maam wala sa baay, tant que daal yéen a ngi ci kër gii le, naam, ëllëg yawmal qiyaamati bu loo leen mën a gàngal ci ay bakkaar dina la rambu, wala sa maam dina rambu, wala sa baay dina rambu. Ku jàppal loole, ku jàpp lu ni men te jàpp ni loole dina am, même bu ci Yàlla joxalu ndigal, moom daal comme que mooy diw, ëllëg yawmal qiyaama ñi toppoon ci gannaawam day ñëw rek ne ciix jël leen dugal àjjana. Ku jàpp lu ni man, jàpp nga loo xamante ni wuteeg nag li Alquran wax. Ku jàpp lu ni men, mbokk jullit bi, jàpp nga loo xamante ni wuteeg nga lu sunna yonante bi wax. Ku jàpp li ni men, mbokk jullit bi, jàpp nga loo xamante ni l'islam tuddeewu ko beneen tur lu dul bokkaale, muy shirk. Kon boog laaye ji wala boog lii ci laaye ji dafay dàq ñu njortu ni yenn ci nit ñi am nañu sañ-sañ, wala boog ñi jàpp ni comme que Yàlla wax na ci Alquran, wa yonent bi wax ci sunna, am na ñoo xamante ni Yàlla dina leen may ndigal, aha, dina leen may ndigal ëllëg yawmal qiyaama ñu ramm. Ku jàpp ni ah, comme que Yàlla nee na dina may yenn jaamam yi ñu ramm, kon boog sama sëriñ bii wala diw mii kii dafay bokk ca ñoom. Déedéet, ndax nag dafa am benn tëralin bu ñuy wax ci arab, boroom xam-xam yi di ko wax ne al idn al aam la yastalzimu al idn al xaas. Mooy ni xam ni Yàlla, aha, boyal na ni dina may ñenn ci jaami ñu ramm, loolu tekkiwul ni sa diw boobee day bokk ca ñoom. Loolu tekkiwul. Moo tax du dagan ci kenn ci ñun, du dagan ci kenn ci ñun ñu ne diw mi ëllëg yawmal qiyaama dafay ramm, lu dul ni lay gu wee peng mooy firnde loole. Te lay nag ci jotaay yi weesu woon leeroon nañu ni lay munta génne ci ñaar yi, mbokk jullit ñi. Lay mooy lan? Mooy Alquran. Lay mooy lan? Mooy sunna si yonent bi. Ndax nag ñaar yooyoo la yonent bi waxoon ni maa ngi koy bàyyi sama ginnaaw, Le fekk yéen a ngi ci téye, doo leen réer. Ndaxte ñaar yooyu moom la ñu tuddee zikrun wa nuurun wa burhanun wa sultaanun. Naam, ñaar yooyu la Yàlla tuddee ci téereem bi ne loole mu ñaar yooyu ñooy leer. Kon boog leneen lu ñu jël di ko niitoo lëndëm la. Naam, ñaar yooyu la Yàlla tuddoon ne lii yii ñooy ay lay: sultaanun wa burhanun wa hujjatun wa ayatun. Muy ay tur yoo xamante ni seeni maana jege na, mooy la lay gu wér peng, muy Alquran ak sunna. Kon boog kenn amul ci ñun sañ-sañ ne diw mi ëllëg dina rammu, lu dul ni rek dafay am lay gu leer nañ, mu yaxub aaya bu ne ah, diw moomee dina rammu, wala boog sunna si yonante bi di hadis bu wér peng boo xamante ni yonante bi nee na diw mi dina rammu. Man ak yow, mbokk jullit bi, dañoo gëm ni yonante bi dina rammu ëllëg yawmal qiyaama. Li tax ñu gëm loole, lay gu leer nañ ni, naam, gën a leer sax jant wu fenk. Naam, moo ñu wax ni ci ay hadis yu wér peng ni yonante bi dina ramm. Loole dañ koy gëm. Keneen koo xamante ni, naam, jàpp nga ni dafay ramm, ne diw doomi diw dafay ramm, waaye waay waay ngal la indil ma yaxub aaya buy wax ni diw boobee di doomi diw dina ramm, wala boog nga indil ma hadis yonante bi boo xamante ni tudd na diw boobee ne mooy doomu diw dina ramm. Loolee buñ ko amul, bokk jullit bi, waruñu ko wax. Comme que man ak yow waruñu ko wax, keneen it amul sañ-sañ ne nit ñi man de ëllëg dinaa leen rammu, amul ci sañ-sañ. Waaye ndax jàng nañu Alquran ca, naam, ca tàmbali bi ba ci mujjantal bi, gisuñu ci lu ni mel. Hadis yonent yi ñu ngi ci téere yi, ñu bind ko mu leer nañ ni bëccëg, gisuñu lu ci mel. Waaw, te nag waxoon nañu lu ñuy fas ci loolee ak leneen lu ñuy fas ci diine, dañ koy jëlee ci lan? Alquranul Karim ak sunna si yonent bi. Ana loolee ci Alquran? Ana loolee ci sunna? Gisuñu ko ci. Ana loole? Waaw, bu ma wax nag ne déedéet, yonent bi laa tëjanteel ci xur sangam, naam, moo ma ñëw yaqazatan la manaaman, moo ma ñëw ma koy gis jaxran, nelawuma nang ci bis sangam, ci place sangam. Bu ma wax ni dañ ma ko sol, bu ma wax ni dañ ma wuññil asamaan yi ma gis la nekk ci lawxil mahfuz, bu ma wax lu ni men, ndax lu ni men kenn waxloo ñu ko. Naam, ndax lu ñu men kenn gëmloo wuñu ko. Naam, ndax ki Yàlla yónni woon, li mu ñu wax nañ ko wax, li mu ñu wax nañ ko jëlee, nañ fa jëlee ci ñu diine, lu mu ñu wax nañ ko fas. Dafa ne nañ ko jëlee ci Alquran ak sunna, te loolee ngay wax di ko taafantoo, fekkuñu ko ci benn ci ñaar yooyu. Waaw, fekkuñu ko benn ci ñaar yooyu. Ci tënk daan, bokk jullit wi, wax ji Yàlla wax fii: man dha alladi yashfau indahu illa bi idnihi. Ana kan, ana kan mooy rammu ca moom borom bi subhaana saa mu am lii di ndigalu boppam, boromam? Kenn du rammu, naam, ca borom ba li dul ni rek dafay am ndigalu borom bi. Lii laay ji muy, wala boog wax ji muy wax ju rëy a rëy, bu màgg màgg. Moo tax kenn ci borom xam-xamu tafsir yi di Ash-Shawkaani dafa ne laaj wii le nga xamante ni li mu ëmb mooy dàq pas-pas bu ni mel. Mu ne laaj wii, naam, lii dafay dàq ñi fas ni am na ñenn ci jaam yi yoo xamante ni am nañu kattan jëriñ nit ñi, moo xam ñu jëriñ leen ci ràmmu leen wala beneen jëriñ. Waaye laaya ji, wala boog wax ji Yàlla wax ci laaya ji, lii mu ngi jajj bu baax, jajj gu mag a mag a mag, jajj goo xamante ni amul loo cay dolli. Ñi nga xamante ni ñu ngi dem ci bàmmeel yi, jàpp ne borom bàmmeel yooyu ñu sukk di ñaan nangam ak sangam, ëllëg ñoo leen di rammu, wala boog ñoo leen di rammu ci seeni mbir. Laay ji dafay dàq lu ni mel lépp lépp. Kon boog ci laay ji, mbokk jullit bi, dañ ciy jànge ni kenn kenn ci mbindaafon yi amul sañ-sañ rammu ëllëg yawmal qiyaama lu dul ni rek gën a lu jiitu loole Yàlla moo koy jox ndigal. Te it warul ci man ak yow benn yoon, waaye warul ci benn jullit ñu fas ni diw dafay rammu ëllëg yawmal qiyaama lu dul ni rek dañ ci am lay gu wér peng. Te lay gu wér peng mooy Alquran gu wax ni nangam ak sangam dina am, wala sunna gu wax ni nangam ak sangam dina am. Bu ñu ko amul, mbokk jullit wi, nañu yem ca la Yàlla wax, nañu yem ca yonent bi lu mu wax. Képp ku ñuy génnee ca loole, ñu bañ lànk kaare tëdd si naaj wi. Waaye نعم، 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 تفضل يا ولد.
وقوله: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Ginnaaw loolee nag, moom borom téere bi mu rotali beneen aaya boo xamante ni day dellu rek ci buntu wi, muy buntu rammu. Lii yëpp nag ngir rek mbir mi leer ci man ak yow, waaye leer ci jullit yëpp, ba buntu wii nga xamante ni ñu bare, ñu ëpp ci doomu aadama yi, yi tarxiis ci buntu bokkaale, jaamu keneen ku dul Yàlla. Buntu wi moo ci lañu tarxiise. Muy ne nag Yàlla fa may wax: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. Yàlla di wax fii ci laaya ji ne kam mooy aka bëri, bëri na lool. Kam bii la arabi tuddee kam alxabariya, mooy buy tekki ni mbir mi bëri na, bëri na lool. Yàlla lu muy wax mooy ni bëri na, malaayka yi bëri nañu lool, malaayka yi nekk ci asamaan bëri nañu lool, lool, lool. Te malaayka yooyu, mbokku jullit ñi, comme ni leen Yàlla melale ci ay laaya yu bare bare ci Alquran, ñoom Yàlla tuddee leen ibadu Rahman, mooy jaam yi nga xamante ni dañuy jaamu Yàlla. Yàlla tuddee leen ibadul mukramun, jaam yoo xamante ni Yàlla da leen sargal, teral leen. Yàlla wax ni ñoom yusabbixuuna alleyla wannahaar, ñoom guddeeg bëccëg ñu ngi sabbal Yàlla, la yafturuun, te duñu sonn, wala yastakbiruun an ibadatihi, ñoom duñu rëy rëylu ci bañ jaamu Yàlla, déedéet. Wala yastaxsiruun, duñu sonn. La yasuuna Allah ma amarahum, lépp loo xamante ni Yàlla digal na leen duñ ko moy. Li fi nekkay wa yafaluuna ma yumaruun, li leen digal la ñuy def ñoom. Wala yasbiquunahu bil qawl, ñoom duñu jiitu Yàlla ci benn wax. Lépp lu ñuy wax, lépp lu ñuy def, mooy gannaaw gu ñu koy, laata ñu koy wax wala ñu koy def, day fekk seen Borom wax lu ni mel wala digal leen lu ni mel. Ñuy jaam yu baax daal ca tënk. Seeni melokaan di melokaan yu tedd, melokaanu ñoo xamante ni ñu baax lañu, ñu sell lañu, ñuy jaamu seen Borom. Ànd ak loolee, ànd ak loolee, Yàlla mu ngi wax fii ni seen bëriwaay googee ak seen sabbal googee, seen jaamu Yàlla yo googee ñu nekk guddeeg bëccëg, duñu ci tay, duñu ci sonn. Jaamu googee yëpp ak loolee yëpp, ànd ak loolee yëpp, ñoom duñu rammu kenn ca Yàlla. Ñoom duñu rammu kenn ci Yàlla, lu dul ni rek Yàlla moo leen di jox ndigal li jiitu. Lu dul ni li jiitu loole, Yàlla moo leen di jox ndigal, mooy ni kenn ca ñoom, tàmbale ci Jibril, ki ci gën a tedd ca ñoom, sañul rek ñëw yawmal qiyaama jël ku ko neex dugal ko ajana, jël ku ko neex dugal ajana, fekk Yàlla li jiitu waxu ko ni Jibril defal lu ni mel. Amu ko. Keneen amu ko ca ñoom malayka yi ak seen bëriwaay ak seen màggaay ak seen sellaay ak seen mbaaxaay yi Yàlla tudd ci ay aaya yu dul jeex, wala boog ay aaya yu bëri. Ndax nag kenn sa amul sañ-sañ ci mindaafoon yi, du Muhammad, du Jibril, du Ibrahim, du Muusa, du Isa, du Nuux, du kenn ci jaamu Yàlla yi ko am sañ-sañ yawmal qiyaama rammu, lu dul ne lu jiitu Yàlla moo lay jox ndigal ne la diw rammul, moo lay jox ndigal ca ka ngay rammu, mooy joxe waxtu bi ngay rammu, moom Borom bi subhanahu wa taala. Mooy joxe tamit lim gi ngay rammu. Te kenn sañul rammu lu dul ki ngay rammu, Yàlla day fekk Yàlla ci boppam moom gërëm ko. Moo tax mu wax ni liman yasha wa yarda. Waaw, da ngay am ndigal rammul diw, waaye it da ngay am ndigal rammu ki nga xamante ni soob na Yàlla nga rammu ko. Waaye it, aha, wa yarda, mu nekk koo xamante ni Yàlla gërëm na ko. Te nag, aha, laay ji donc dafay ëmb ñaari charte yoo xamante ni mënut a jaas ci rammu. Mooy rammu gi am ëllëg yawmal qiyaama, il faut que rek mu ànd ak ñaari mbir yi. Ba ca jiitu mooy ni li jiitu, il faut que rek Yàlla joxe ndigal ne rammul diw sangam, rambul.
Diw sangam rammul diw sangam, diw sangam rammul ci lim sangam, diw sangam rammul ci waxtu sangam. Loolu tax laay ji wax illa min baadi an yazana Allah, mooy ni rammu gi laata muy ñëw day am lu ko jiitu. Mooy lan? Mooy ndigalu Borom bi subhaana. Naam, kon loolee dàq na bépp njort goo xamante ni ci li mu daaju mooy, ah, diw de ëllëg yawmal qiyaama day ñëw rek jël nit ñi dugal. Waaw, day ñëw rek jël nit ñi dugal ajjana. Waaw, loolee laaya ji dàq na ko. Ñaareelu charte bi bu laaya ji ëmb mooy lan? Képp ku ñuy rammu ëllëg yawmal qiyaama, il faut rek nga nekk koo xamante ni Yàlla gërëm na la. Ndax nag Borom bi moo wax wa yarda, wa yarda mooy mu gërëm ko. Te nag man ak yow mbokk jullit wi ak képp koo xamante ni topp na Alquran, topp na sunna Yonent bi, xam na ni Yàlla du gërëm kenn ku dul ahlu tawhid. Yàlla du gërëm kenn, du gërëm ñenn ñu dul ñi nga xamante ni wéetaloon nañ ko, jaamu ko moom kot, walis leneen wala keneen ci àdduna. Lu dul ñi nga xamante ni seen mbooleemi jaamu dañ ko jegle woon jox ko Yàlla moom kot, joxuñu ci keneen lu toll ni ban banu puso. Naam, ñooñu rek la Yàlla di gërëm. Kon loolee lu muy tekki mooy ni képp koo xamante ni mu ngi bokkaale ci ñaan gi muy ñaan keneen ku walis Yàlla, ci sàkku wallu gi muy sàkku wallu ci keneen ku dul Yàlla, ci muslu woo sàkku muslu ci keneen ku dul Yàlla, ci dimbali ko ci keneen ku dul Yàlla, ci loo xamante ni kenn mënu la ca dimbali ku dul Allahu rabbu samawati wal ard. Képp koo xamante ni mu ngi rendil keneen ku dul Yàlla, moo xam xam-xam xamba la, moo xam bois sacré la, moo xam pangol la, moo xam bàmmeel la, moo xam guy la, moo xam i jinne la, moo xam li ñu tuddee rabu géej gi, moo xam len lu mu mënti doon. Képp koo xamante ni toqal na deret, toq deret ñeel keneen ku dul Yàlla, wala mu ngi nisër ñeel keneen ku dul Yàlla, kookee mbokk jullit bi nañu xam ni laysa min ahli shafa, la yashfa wala yushfa lahu. I wallahi, kookee de nañu xam mbokk jullit bi ni moom du rammu benn yoon. Na nag rammu teral la kii rammu, te nag ahlu shirk ahlu ihanatin wa mazallatin na wa mahanatin. Ndax ñiy bokkaale mbokk jullit wi, ñooñu nekkuñu benn yoon ñi Yàlla di tere, ñooñu ñu torox lañu, ñu Yàlla toroxal lañu. Wa man yuhinillah fama lahu min mukrim. Te képp ku Yàlla toroxal, Yàlla moo ko wax, képp ku Yàlla toroxal amul kenn ku koy tedd, ku koy teral. Boroom xam-xam yi ñu ne, wala ñenn ñu ne mooy képp koo xamante ni toroxal na ko ba mu nekk bokkaalekat, ku koy teralati, ku koy teralati? Kon boog képp kuy def yu ni mel yu ñuy duutoon baaram léegi ak yeneen façon ci jaam yi, jox ko keneen ku dul Yàlla, kookee du rammu kenn. Bu la diggee rammu, xamal ni mooy lan? Aha, mooy mu ngi lay dig loo xamante ni munta am. Naam, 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 naam. Bu la diggee rammu, wax na loo xamante ni xamu ci dara. Bu nekkoon kuy wéetal Yàlla sax, tawxiid, aha, naan la dana la rammu, ku ko wax, ku la nee ne dangay rammu. Naam, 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 naam. Asamalaak nag mu nekk koo xamante ni mu ngi ci yeneen, yaa xal islam, mu ngi ci yeneen, mu ngi jël jaamu gi jox ko keneen, kookee naam, kookee du bokkul ci ñuy rammu. Ndax rammu nag teranga Yàlla la, te teranga Yàlla mu ngi koy jox ñi ko wéetaloon jaamu ko moom Borom bi subhaana walis leneen. Ku ni menit di jaamu keneen ku dul Yàlla, jël lenn ci jaamu, moo xam ñaan la, moo xam rendi la, moo xam lu mu mënti doon ci jaamu, jox ko keneen ku dul Yàlla, kookee bu nekkee ni yaakaar na ni lu mu mënti def ci àdduna, ci ñaawteef, ci ñombe, ci mbosóor, ëllëg yawmal qiyaama diw ak diw dinañ ko rammu, kookee mu ngi nax boppam. Kookee mu ngi nax boppam. Ndax nag Yàlla moo wax ci laaye ji ak yeneen laaye, moo beral ni ñi ñuy rammu mooy ñi nga xamante ni yardahumullahu azza wa jal, Yàlla gërëm na leen. Te Yàlla nag, du gërëm, du gërëm lu dul koo xamante ni mu ngi nekkoon ca tawxiid. Du gërëm lu dul ñi nga xamante ni ñu ngi nekkoon ci tawxiid. Naam, naam. Kon boog ñi bokkaale amuñu lu bon mel ni toll ni ban banu puso. I wallahi, Ci rammu duñu rammu, duñu leen rammu, ndax nag Yàlla gërëmu leen. Waaw, kon boog laaye ji, mbokku jullit bi, leeral ma, leeral na ma, leeral la ni rammu boog du am mukk lu dul ci ñaar yooyu, mooy Yàlla joxe ndigal mu jiitu, waaye it, aha, mu nekk ku ñuy rammu ak kii rammu yépp nekk ñoo xamante ni Yàlla gërëm na leen. Te leer na ni Yàlla du gërëm lu dul waa tawxiid. Kon boog ngal la waay, mbokku jullit bi, ngal la waay, li woote gu bér la gu Borom bi di woote ngir ñu nekk waa tawxiid, ngir teral yooyu Yàlla di teral yenn jaam yi ëllëg yawmal qiyaama ñu mën cee bokk. Kon boog mbokku jullit wi, lii boo ko déggee, dem nag dégg yeneen wax ci rajo yi, ci télé yi, ci journal yi, ci li ñu tuddee ndaje diine yi, dégg yeneen wax yoo xamante ni saafonto nag lii, xamal ni wax yooyu munta wér. Ndax nag benn wax mënut a wér bu fekk mu ngi wuteeg Alquran. Benn wax mënut a wér fekk mu ngi wuteeg njàngaleb yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ndax nag dëgg yëpp, dëgg yëpp, Yàlla dëxëñ na ko ci Alquran ak sunna. Bul dégg benn yoon, bul dégg benn yoon, bul déglu benn yoon ko la wax ni naam, Alquran de wér na, naam, sunna wér na, waaye nag am na yenn mbir yoo xamante ni ay jagleel la. Jagleel gi yëpp Yàlla joxoon na ko yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu ba mu jeex takk, dara desu ci. Moo tax Ali ibn Abi Talib, te kuy nekk walliwu ginnaaw yonent bi ci xeet wi, ginnaaw Abu Bakr, ginnaaw Umar, ginnaaw Usman, Ali moo la gën a nekk wali fuuf. Ali ibn Abi Talib bi nga xamante ni yonent bi wax na, sahaaba yi dajale mbooloo gu bëri, ñu geetaru dem nar a dal ci kaw yahud yi nekk Xaybar. Yonent bi ne leen, ñu ngi nekk ginnaaw takkusaan, mu ne leen: gadan la utiyanna raaya rajulan yuhibbuhu Allahu wa rasulahu wa yuhibbu Allaha wa rasulahu. Mu ne ëllëg de dinaa jox raaya gi, mooy drapeau l'islam, drapeau l'armée bi, naa ko jox aswaay goo xamante ni Yàlla bëgg na ko. Allahu akbar, Yàlla bëgg na ko. Te nag xam nañu ni mbir mi yëpp mu ngi nekk ci Yàlla bëgg la. Loolee la nit ci àdduna ku ne mën nga wax ni bëgg naa Yàlla, waaye ndax Yàlla bëgg na la? Loolee mbir mi. Fii yonent bi seede ni Yàlla, Yàlla, Yàlla al azim, Yàlla mu màgg mi bëgg na waa ji. Moom yonent bi gën ci mindaafo ni bëgg na waa jooju. Te waa ji bëgg na Yàlla, bëgg na yonentam. Ba ëllëg jotee mu ne: ayna Ali ibn Abi Talib? Mu ne: ana Ali ibn Abi Talib? Ñu ne ko: yashtaki, ah, dafa am méttit de, moo ni bët bi day métti. Yonent bi woo ko, aha, ñaanal ko mu wér, mu jox ko raaya boobu. Ali boobee am tolluwaay gu ni mel. Naam, ndegam moom la ñuy laaj ndax am na yéen waa kër yonent bi. Naam, ndaxte nag mbokk la bu sës rëkk ci yonent bi. Baayam ak baayi yonent bi ñoo bokk benn baay. Baayam jug yer yonent bi, moom it yonent bi yer ko. Yemul foofee, yonent bi may ko doom ji gën a, gi mu gën a bëgg ci doomam yi, muy Fatima. Jural ko ay doom yu mag, yonent bi bëgg leen lool lool, muy Alxasan ak Xuseyn, ñëpp a leen xam. Ndegam kookee la ñuy wax ndax am na lu leen yonent bi yéen waa këram jagleel walis yeneen jullit ñi. Ndax nag am na fii ñoo xamante ni bokkuñu ak yonent bi lu dul Adama ak Hawa. Ñu ngi wax naan yonent bi jagleel na ma, Yàlla jagleel na ma, yonent bi dikk na, nangam ak sangam, wax ju bare bare bare. Waaw, Ali boobee mu ëpp ñooñu daraja 10,000 yoon. Wax ni sax Ali moo ne ëpp daraja, ñàkk teggin la. Naam, yal nañ ci Yàlla jégal. Ndegam Ali boobee, naam, la ñuy wax ndax am na lu leen yonent bi jagleel, jox leen ko yéen ca suuf, bañ ko jox jullit ñi. Mu ne déedéet, lu dul nekk ci téere yi. Ba mu génnee loole, li ci nekk lépp mu ngi ci Alquran. Amul lu Yàlla yonent bi jagleel xeetam wala boog ñenn ci xeet wi wala ñeneen ñi. Amul loo xamante ni dee na ko ay njabootam wala dee ko ñenn, ana mu nekk jagleel goo xamante ni joxu ko ñeneen ñi. Loolu amul. Ak te l'islam yëpp leer na naññ ni bëccëg, mbokk jullit bi. Kon boog bul gëm benn yoon ku lay wax ni ah, man de yonent bi wala boog Yàlla moo ma jox képp, bépp taalibe bu ma topp Aha, ëllëg yawmal qiyaama dama koy ramm. Wax joo xamante ni la munul neex. Wax joo xamante ni munta neex. Wax la joo xamante ni munuñu ko dégg. Li tax, ndax wax joo xamante ni la tabaxuñu ko ci Yàlla nee na, yonant bi nee na. Te Yàlla nee na, yonant bi nee na, fu ñu koy fekk? Alquranul Karim. Naam, ak sunna si yonant bi nga xamante ni mu ngi ci téere yi, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, aha, ak yu ni mel. Waaw, waaw. Be diine yonant bi, naam, amul lenn lu ci réer, lu mel ni lu toll ni bën bënu puso réeru ci. Kon wax yu ni mel, mbokk jullit yi, wax la yoo xamante ni waruñu ko gëm. Waaye li war ci man ak yow mooy wëlbati won ginnaaw wax yu ni mel. Waaye nag taxaw de dakk ni askan wii Yàlla boole ñu, muy askanu Sénégal, nañ ci wesaare waxub Yàlla ak yonantaam, ngir lëndëm lëndëm yooyo yeneen nit ñi sëmbartal doomu aadama yi ba ñu nekk ci, aha, di lambatu nag, muy guddi gu kiris, lëndëm googee daal di dakk, jantu islam, naam, jantu islam daal di fenq ba lépp ku ne xam fa nga teg sa tànk, ndax yoon wi la, bu ci nekkee nga sant borom bi, wala bu ci nekkul nga deltu ginnaaw, taxaw ci yoon wi nag, daal di ciy wéy ngir Yàlla mun la, ngir Yàlla gërëm la. هذا والعلم عند الله، وصلوات ربي وسلامه على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله المبلغ عن الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولياء الله، وعلى صحابته المجاهدين في سبيل الله المبلغين عن رسول الله، وعلى كل من آمن بالله ورسوله إلى يوم الدين والتزم هذا الإسلام ولم يتزحزح عنه قيد شبر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.